أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديم ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bi ñu sante suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi sant Cheikhuna Ahmadul Xadim di jaraw la ke maam Cheikh Ibrahima Fall, di sof suñu nuyoo rek ci nuyoo Sëriñ Nabi Gaaj, ci ñaanal sunu kilifa yi, sëñ Muntaxa Mbakke, suñ Borom yàggal ko fi tànd ak wér, ba li mu yéenee suñ Borom defal ko ko. Waaye ni ki noonu sëñ Abdou Latif Jenn mi nga xam ne moo nekk ci boppu njaboot gi te mate ko sëkk, ñoo ngi koy ñaanal suñ Borom yàggal ko fi te wéral ko, te mu yabal fi sëriñ Abdou Salaam mi nga xam ne mooy doomam, mate ko sëkk ak njabootu borom jenn gi. Kon ñoo ngi jël nuyoo boobu di ko teg ci sëriñ Abdou Salaam moom sëriñ Abdou Latif, mu jàllale ñu nuyoo bi ci mbooleem waa ahlu njenne, bàyyiwuñ kenn. Sëñ Moussa mi leen fi nekkal moom it ñoo ngi koy ziyaare bu baax a baax, di ziyaare ahlu Mbàkke, sëriñ Moussa Mbàkke imam ak mbooleem kilifa yi Mbàkke yi fi daje yépp. Waaye di ziyaare weer njabootu maam Cheikh Ibra Fall bi nga xam ne ñu jotaay bi, muy sëñ Moustapha Abdou Sakour, te yaakaar naa bu ñu wootelee sëñ Issa, njabootu maam Cheikh Ibra Fall teew fii, loola du hasard. Kon ñoo ngi koy nuyu baax di ko ziyaara, di ziyaare soxna yi nga xam ne ñu ngi fi, soxna maam Jaara moom soxna Ummi Mbàkke Touba moom Cheikh Abdoul Fadil, ñoo ngi koy ziyaare bu baax. Di ziyaare soxna Mbenn Jenn mi nga xam ne kenn ku ne xam ko taxawaayam, ak soxna yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, muy soxna Ndey Kebe, te ñuy soxna yoo xam ne yu mataroy lañ, ndax seen daayira bi daayira bu jafe la, ndax waxtu wu nekk àllarba jot dañuy laaj lu jëm seen mbiri diine, di jël ay thèmes yoo xam ne dañ koy waxtaanee ngir ñu mën caa jariñu ak lu jariñ seen diggante seen borom ak seen borom kër. Kon soxna yooyu ñoo ngi leen di sant baax ci seen taxawaay bi. Mboolem daayira yi wala leen roy ci jikko ju rafet jooju nga xam ne ñu ngi koy def ci gëstu xam-xam ak luy jariñ seenu njaboot. Kon ñoo ngi siyaare mbooleem ñi fi teew, di siyaare sëñ Sidi Diop mu jegal ñu ko ci loxob sëñ Taala ak mbooleem ñi fi nekk ñëpp. Xam naa bu ñu limee duñu matal, waaye mbooleem ko fi teew rek ñoo ngi lay nuyu di la siyaara, di siyaare borom xam-xam yi nga xam ne moo leen toogal ci jotaay bi, muy sëriñ Nabi Gaaj, di borom xam-xam, di ku laabiir, ku yaatal. Waaye di nuyu baax sëñ Mara Touré mi ne sunu wet ak sëñ Moussa Jenn mi nga xam ne mi ngi sunu wet, moom it ñoo ngi koy nuyu baax di ko ziyaara, di ndokkeel ñëpp. Ngir njëkkante waxtu wi rek, ñu ñëw ci thème bi nga xam ne moom leen joxoon ñu war ko waxtaane. Mbokk yi, thème bi mooy lan moo sabab yàqu-yàqu jikko yi, lan moo waral yàqu-yàqu jikko yi. Bu ñu noppee ci loolu, danañ wax lenn ci yàqu-yàqu jikko yi nga xam ne tasaaroo na te bari lool. Bu ñu noppee nag doo indi lan mooy defar jikko yooyu. Kon loolu mooy waxtaan wi nga xam ne dañ na ko sant ñu war koo def, muy waxtaan woo xam ne bu mat a bàyyi xel la, ndax dama jàpp ne ko wooteel Sëriñ Issa bis la cëpp solo gannaaw ñaan yi ñu waxtaanee la Sëriñ Issa nekkoon, mooy defar jikkoy doomu aadama yi. Ndax Sëriñ Issa kenn ku ne xam ne ko defar woon la tey defere. Kon nag kooku képp koo xam ne aju nga ci moom, jàpp naa ne yow war ngaa doon ak royukaay goo xam ne danañ ko roy ci sa ay jikko ak say melokaan. Kon yàq-yàq yooyu jàpp naa ne njabootu Sëriñ Issa waruñ cee bokk. Kon nag ñu bàyyi xel waxtaan wi, toog te amuk dal, ñu mën a waxtaanee jikko yooyu ba kum nekkul ci yow nga bañ a fexe ba du nekk ci yow, kum nekk ci yow nga fexe koo génnee, ndax loolu mooy liñ fi jariñ. Suñ borom mi nga xamal ne yàq-yàq yi nga xam ne am na ci kaw suuf ci jéeri ji day dafa tasaaroo, dafa bari, ak yàq-yàq yi nga xam ne dafa am ci biir géej gi te dara waralu ko lu nit ñi ñoo ko def. Zaharal fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas. Kon suñ borom xamal nañu ne Yàq-yàq yi day nit ñi rek ñoo ko waral. Kon mbokk yi nag, loolu war nañ koo mën a waxtaanee ngir ñu mën koo bàyyi xel. Sabab bi nga xam ne nag mooy li ci jiitu li yàq jikko yi mooy bàyyi li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon. Loolu mooy li ci jiitu. Waaye mooy ñu bàyyi li fi Sëriñ Tuubaa indi woon. Waaye mooy ñu bàyyi li fi Cheikh Issa jàngale woon, bàyyi ko fi. Loolu lañ bàyyi, moo tax jikko yi yàqu. Ndax sëñ baa ngi wax na fi anna sunnata nabina lamin alay afdalu salaatu kulli xiin kaadat tarak rasmi dar daari qad afa fi da zamani mudi xunafa. Nee na day na nga xam ne sunna su yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy li ci ki gën ci mbindeef yi, ci gën ci yonente yi, nee na dem na ba raaf, ba mel ne rappiti kër, ba mel ne sax kenn gisatul dara lu dul ay jeexit ñoo fi am. Waaye ñi nga toppoon, muy saxaaba yi ko toppoon ak sëriñ si ko toppoon, dañoo dem ba toppatuñ leen, xeeñatuñ seen jéego. Wa tabiatu simatu suyuux zawil huda wa nuur wa rasuux. Ñoo ñi nga xam ne ñooy kilifa yooyu, ñu dem ba kenn gëstootu leen, kenn toppatootu leen. Kon turika iftixaari athaari salaf jooju mooy bàyyi njàngaleem ñi nga xam ne mooy borom kër gi tey jii, muy sëñ Issa Diène. Ndax lam jàngale woon, buñ ko toppoon, jikko yi du yàqu, mbokk yi. Waaye sëriñ bi xam nañu nag li yàq jikko yi ak melokaan yi mooy bàyyi loolu moo ko waral. Kon nag loolu kon war nañoo xam ne kon yàq-yàq bi njëkk mooy bàyyi sunna, mooy li ko waral. Kon nag lañ teew njëkk mooy topp sunna, kon mooy li nga xam ne mooy li ñu war. Ndax nit ki munta xëy xëy di jaamu Yàlla te jàngul diine. Nit ki munta xam sëriñ bi te xamu ko. Kon ab murit li war ci moom dib jullit mu jàng mbirum diineem. Kon yàq-yàq bi gën a rëy mooy bàyyi gi ñu bàyyi diine, mooy yàq-yàq bi nga xam ne am na jamono ji. Te bu ñu seetloo li ëpp ci mag ñi, xëy na raw nañ, waaye ndaw ñi duñ mën a rëcc. Ndax mag ñi amoon nañ ay defar jikko ju baax joo xam ne defaral na leen ko, waaye ndaw yi nga xam ne ñëw nañ, jàngalu leen diine, yaruñu leen ci dëkk boo xam ne di dëkkub lislaam la. Mbokk yi, boobu ndaw bu màggee yàq-yàq mag lay jur. Kon nag moo tax sëriñ bi waxoon na awalu waajibin alal muridi
taxsilu zaadihi min tawxid xabla istixaali bi nifiraat bi zikri waxda bi jihaad. Li war ab taalibe mooy mu fas yéene dem jàngi Yàlla ba xam ko, muy tawxid, balaa di
jaamu Yàlla ak wéet. Te gis nañ ne yàq-yàq bi am mooy gone yi nekk fii, kenn ku ci xam diine amul, mbokk yi. Mag ñu bari diine réer na leen, te li ñuy roy du diine, mbokk yi, ndax diine dañ koy jàng, te kenn jàngatul diine. Lan la ñuy def mooy di roy loo xam ne sunu noon moo ñu ko andil, muy tubaab bi andil ñu aw doxalin ak modernisation boo xam ne moo gën a tax jikko yu yàqu, te danañ ci ñëw, muy technologie bi nga xam ne dañu ko andil, mu doon loo xam ne doy waar la. Kon yàq-yàq bi njëkk mooy bàyyi gi ñu bàyyi diine, mooy yàq-yàq bi nga xam ne fi toll moo fees dell ci jamono, te danañ ci ñëw ci kanam. Te shaa'ir ba dafa waxoon ne aka neexoon nit ki xam li nga xam ne moo koy musal ba mu mën a moytu bakkaar yi, waaye man koo musal ba mu moytu ñaawteef yi. Ndax nee na nit ki day su fekkee dafa sori diine, dafa sori diine, nee na day mel ne kuy dox ci lëndëm te amutub leer. Nee na day dem ba ci àgg du xam fan la jógee, du xam fan la jëm. Kaman yamsi fi zulumaat bila nuur, laa yadri min ayna ata wala ila ayna yazhab. Kon nit bu fekkee amul xam-xam, na ko wóor ne tam sori diine, ci lëndëm lay dox, te lëndëm googu nag day dem ba du xam fan la jógee, fan la jëm. Te buñ seetloo jamono ji, ñu bari xamatuñ seen cosaan. Yoonu murit wi ñuy wax, li cépp koo ci wooyoon laa ko lan mooy yoonu murit, du la ko wax, ndax xamu ko, ndax réere guñ ko réere, ndax topp njort yi ak nañ ko jàppe. Te sëriñ bi day jàngale na diine, xamle ko, defar ay mag.
Tey jii borom jataay bi bokk na ci ñi nga xam ne da doon jàngale diine. Kon mbokk yi, loolu lu mat a xam la. Te nit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ko fi yónnee, lan la waxoon? Li utammima makaarima axlaaq. Loolu rek la fi andi woon. Innama bu'istu li utammima makaarima axlaaq. Dañ may yónni ngir ma ñëw mën a mottali jikkoy rafet yooyu. Mbokk yi, jikko yooyu nag mooy li diine jàngale. Gis ngeen mbokk yi, diine li muy jàngale mooy jikko ju rafet. Ndax nit ki bu amul jikko ju rafet, jikko ju baax, mbooleem jaamu Yàlla mi suñu du ko soxla. Kon ab doomu aadama fi mu war a njëkk a tàmbalee mooy defar jëmmam, defar ay jikkoom ba mu rafet, ba mel ne kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu roy. Ndax bu ñuy wax sëriñ ak kilifa, lan la? Mooy seen jikko. Mbokk yi, bu ñu xoolee jataay bi rek, kilifa yi toog, du ngeen dégg mukk ñu ne déglu leen. Xool leen mbokk yi, ñii ñu toogal ci jataay bi, ñaar ñi ñu seq, waaye doo dégg mukk ñu ne dégg noppi leen. Kon jikko la mbokk yi. Kilifa day jàngale ci tooginam, ci waxinam, ci jëfinam, taalibe bi di ko roy. Loolu la ab sëriñ di jëriñ. Léegi nag dañuy dem ba dëgg dëgg ab sëriñ xamatuñ nuñ koy jariñoo léegi, ndax joxutuñ ko valeur bi mu am, joxutuñ ko gëdd gi, ndax dañoo jàpp na ñoom ñëpp a yem. Te fekkee ne ñoom am na lu ñu wuute, mooy seen jikko, seen jikko. Kon mbokk yi, nañ delluwaat ci lislaam, mooy jàng diine, defar suñu jikko. Loolu rek mooy li nga xam ne moo ñu mën a may ak texe bu ëllëgee. Ndax ñu xam ne doomu aadama bi masuuliya la, responsabilité ci kaw suuf. Ndax yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqq wala tattabi' al hawa fa yudilluka an sabilillah lahum adabun shadid bima nasu yawmal xisaab. Suñ borom bi wax ak yonent Yàlla Daawud, lim si jublu mooy jàngale ñun ñëpp la. Mooy yow Daawuda, dañ laa def ngay xalifa ci kaw suuf. Ndax suñ borom waxoon na zahara al fasad fil barri wal bahri. Kon su ñëwaatee ne yaa Daawud inna ja'alnaaka xalifatan fil ard fahkum bayna naasi bil haqq, kon loolu masuuliya la boo xam ne kenn ku nekk war na koo bàyyi xel. Mooy doomu aadama dafa ñëw ngir defar suuf, ndax li ci kaw suuf moom moo tax ñu def ko. Moo tax suñu borom wax ne wa maa xalaqna samawata wal ard wa ma baynahuma baatila dalika danna alladina kafaru fa waylun lilladina kafaru min naar. Bind ñu asamaan ak suuf ngir fo, bind ñu li nekk ci diggante asamaan ak suuf ngir fo. Ñi nga xam ne dañoo jort loolu ba weddi, mbugal mu méttee méttee ñeel ne leen ca sawara. Kon nañ ko xam. Suñ borom wax ne ndax da ngeen a jàpp ne ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf lu baax dañoo yem ak ñi nga xam ne dañuy yàq ci suuf? Kalla, déedéet. Ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, ndax dañoo yem ak kàccoor yi? Déedéet. Am naj'al alladina amanu wa amilu salihat kal mufsidina fil ardi am naj'al al muttaqin kal fujjar. Kon loolu lépp dara amu ca. Kon mbokk yi, jikko lu ñu war a waxtaane la jamono ji ni mu yàqoo. Sëriñ Tuubaa nag bindoon na ci benn wasiya boo xam ne da koo jëmale ci mboolem murid yépp. Qaala al Abdul Qadim radiyallahu anhu fi hada risala allati wajaha ila al muridin. Cheikhul Xadim mooy wax ne mi ngi bind jëmale leetar bi ci mboolem murid yépp, daal di wax ne assalaamu aleykum, ama baadu, fa inni amartu kulla man yadda'i taalluqi biya bi taati llahi wa taati rasul sallallahu alayhi wa sallam wa ta'addubi maa ru'asaai ahli al ardi bi an tajtanibu maan kulla ma yuaddi ila mafsada fi lxaali wa maal wa an tajtanibu kulla ma yuaddi ila tazalzuli aw fasad fi l ardi, faman ra'a xatti hada aw ra'a xatta nuqila minhu walaw bi wasaait bi man yantasibu ila ilayya aw sami'a wa xaalafa fala yalumu illa nafsa. Sëriñ dafa wax ne man day digal naa bépp taalib boo xam ne dangaa wax ne man nga aju, man nga yaakaar, bépp taalib boo xam ne man nga yaakaar, digal naa leen nga jaamu Yàlla te topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye na ngeen am ab yar ak i teggin ci jikko ju rafet ci seeni njiiti suuf, njiit yi, ñi nga xam ne ñoo jiite ci kaw suuf di suñu kilifa. Ñaar ñu am nag, mooy kilifa ak àdduna gi ak kilifa ak diine gi. Gu ci mënte am rek, sëriñ bi nee na
Na ngeen am ab yar ci ñoom te jox leen seen cër, ndax Yàlla moo leen jox cër boobu. Te ngeen moytu lépp loo xam ne dafay waral ak yàq, na ngeen ko moytu. Daan na ngeen moytu lépp loo xam ne bu ngeen ko defee dana indi ab rëng-rëng, na ngeen ko moytu te bàyyi ko. Lépp loo xam ne dana yàq ci kaw suuf ci jikko ak ci doxin, na ngeen ko moytu. Daana sama mbind mi, képp koo xam ne gis na ko, wala mu gis koo xam ne da koo tuxale ci man, wala mu gis wasaait ku ko digalee koo xam ne dafa askandoo ci man, wëlbatiku nga dégg ko ci moom, nee na te nga wuuteeg loolee, nee na bu yowmal xiyaamee na nga xam ne lu la dal yàgg sa bopp, bul yedd kenn, yedd sa bopp. Fala yalumanna illa nafsahu, mooy ku ko def su ëllëgee Yàlla dana la mbugal. Te man Sëñ Tuubaa sequma yow dara bu ma yedd, ndax yaa ñàkkoon a am ay jikko, ñaa doon yàq, yaa ñàkk ami teggin. Daa di wax na nag: tallaahi laysa yanfau shaxsa gada inda xululi ramsi gayra huda. Daane giñ naa ci Yàlla, du jariñ nit ki dara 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 ci waxtu bu wàcc ci bàmmeelam lu dul ak njub. Nee na ak njub képp mooy jariñe. Nee na képp koo xam ne am nga loolu naqari rek, nee na bul yedd kenn, na nga xam ne yaa sa bopp. Kon mbokk yi, yàq-yàq suuf suñ borom da ko aaye. Wala tabqil fasada fi ardi inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Kon jikko ju yàqu baaxut, nañ ko moytu. Suñ borom waxoon na: wa taqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. Na ngeen ragal Yàlla te moytu li nga xam ne mooy fitna, ndax fitna bu ñëwee du topp rek ñi ko ne, waaye ñëpp lay lal. Kon mbokk, yàq jikko yi, képp koo xam ne taxawoo ci sa jëmm, taxawoo ci sa njaboot, na la wóor ne yàq-yàq yooyu doo ci mucc tey, doo ci mucc ëllëg. Kon fa firru ilallahi inni lakum minhum nadir mubin. Kon nañ daw jëm ci Yàlla ci jubanti li nga xam ne mooy jikko yi ak melokaan yi. Jikko yooyu nag, xëy na mbokk yi dañoo xam ne waxtu yi daf ñoo tànc, tàmbale guñ sax, waaye xam naa li ñu bëgg def loo xam naa du, waaye nag loolu du ci si ñun. Waaye ñu indi rek lenn ci yàq-yàqu yi nga xam ne am na ci. Yàq-yàqu yooyu dafa tasaaroo, mbokk yi, te nit ñi di ko dund, muy as-sihru. As-sihru muy njibar. Njibar yàq-yàq la boo xam ne dafa tasaare ci société bi fi ñu toll, mu mat a waxtaane lool ba kenn ku nekk bàyyi ci xel bu baax ci jëmmam, ci ak njabootam. Te gis nañ ne nit ñëpp dañ koo daw jëm. Ñi nga xam ne alal lañ bëgg dañoo daw jëm ci wàllu sihr, muy njibar, di ci ko wute xaalis. Te li mën a yàq dafa bari, mbokk yi, moom njibar googu. Kon dana jaadu yàq-yàq boobu ñu indi ko, muy li muy yàq ci société bi. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaye woon na ko, muy wàllu njibar. Te lan mooy njibar? Mooy fexe ba soppi xelum nit ki, wala nga fexe def nit ki mu feebar, wala mu dof, wala mu dee, wala mu ñàkk, wala nga njibar nit ba mu tàqali ko ak soxnaam, wala nga njibar nit ba mu tàqali ko ak i bokkam. Kon mbokk yi, yàq-yàq la yoo xam ne jamono ji lu mat a waxtaane la. Te wallahi asim, képp ku ko def boo faatoo kenn mu la dee dem sawara. Te nit ñi dañoo daw jëm ca, mooy luy doy waar. Ku koy weddi nag da nga xam ne dañ la ko defut, ndax lu ñu def yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu dal la. Kon kun njibar mën na la jàpp. Ku ñu wax Lubayd Ibnu Azam, moom moo njibaroon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba yonente bi xelam dem. Kon koo xam ne da nga njibar yonente bi, kon keneen waxi nopp. Te dafa jëloon ci karawam kawar, peñe bi mi peñewoo, ci la jël karawam boole kook lenn ci xobi tàndarma ak i mbir, def ko, fas ko, dugal ko ci biiru teen. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam day ñëw ci kër gi, wax ak kenn ci soxna yi ba noppi, wëlbatiku mel na waxut ak moom, mu dellusiwaat di waxaat ak moom. Nga xam ne du xam ku muy waxal, du xam kan la demoon, du xam kan lay defal. Ba yonente bi mujj yaram wi di metti, ndax njibar day metti yaram, mbokk yi, da lay diisal. Mu mujj bopp bi metti, mu mujj sonn lool moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye suñ borom yebal ñaari malaaka ñu ñëw ci moom, daal di toog di waxtaan. Kenn ki ne ko: waaw, ndax xam nga jëmm ji lu ko dal? Mu naa jëmm ji de dañ ko njibar. Mu ne ko: waaw, kan moo ko njibar? Mu ne ko ñu wax Lubayda ibnu Azam moo ko njibar. Waaw, fan la ko def? Mu ne ko maa mu def ca teen ba. Mi ngi jëloon karawam la jëloon ak lenn ci xolu tàmbar, def ko ak fas, dugal ko ca teen ba, barab sàngam ma nga fa. Yonent bi daal di yeewu, daal di jóg, daal di wax soxna Aysa, daana ko: "Man day dañ maa njabaroon, diw moo ma njabar, fa ma njabar ma nga nangam." Ci lañ ko joxee qul a'uuzu bi falaq min sharri ma xalaq wa min sharri gaasiqin idaa waqab wa min sharri naffaathaati fi uqad wa min sharri haasidin izaa hasad, ak qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilaahin naas, min sharri waswaasil xannaas alladi yuwaswis fi suduuri naas minal jinna. Kon lu am la, mbokk yi, te nit ñi kenn ku nekk da nga ko jël arme di ko xeexe, di ko def léegi. Kon képp koo xam ne def nga ko, na nga xam ne waliyaasu billah, te seytaane rek moo koy jàngale. Walakinna shayatina kafaru wa yuallimuna naasa shi'ra, wa yuallimuna naasa shi'ra. Ñoom njibarkat yi, ci jinne, ci seytaane, ci ay kaahinaat ci lañ koy defee di yàq société bi jamono ji. Waaye nag lam ca teg moo mat a xam: wala yuflihu saaxiru xaysu ataa. Am njibarkat du texe mukk, ala kulli xaal dafay échec. Gis ngeen mbokk yi, kuy njibar lum la def dana la ko xañ ala kulli xaal. Bu la moyee pouvoir, pouvoir ba danga ko ñàkk ci àdduna, àllaaxira dañu la mbugal. Ku njibar nit ba mu tàqali ko soxnaam wala ñaari wujju, nga ne sama wujju weeg wujju wee nañ noonoonte, fexe ba ñu xeex, xuloo, duñ juboo, ala kulli xaal loola dana am, waaye yow mi ko def da nga torox bu àllaaxira insha Allah. Bari na ay xarit yu ñu njibar ba ñu tàqali ko, mbokk yi. Bari na ku bëgg a jël soxna ñu njibar ko du ko jël. Bari na koo xam ne dafa njibar ba am place, waaye am na koo xam ne dañ koo njibar ba mu ñàkk ab place am. Kon mbokk yi, lu yaatu la, lu bon la, waaye nañ fi ma koy tëjee mooy ñu xam ne lu xaraam la, lu bon la. Te mboolem nit ñi ku bëgg dara te ngay daw jëm léegi, diw dama neexut na ma ko liggéeyal. Benn lan lay jëriñ mooy asqaam wa sada wal awra al zalal al amrad. Njibar dafay indi wér di yaram. Njibar mën na laa teg bopp bi metti, doo tàggoo ak moom. Njibar mën na laa teg yaram woo xam ne dafay diis guddeeg bëccëg te doo tàggoo ak moom. Njibar mën na laa lor lor gu yéeme. Bu dee jigéen a, mën nañ koo lor ba du tàggoog mbërëk, nga xam ne bu aayee ci borom kër gi daanaka mbërëk du tàggoog moom. Loolu njibar da koy def. Ñu naan jinne la, rab la, déedéet mbokk yi. Dana njibar ba soxna si du tàggoo ak mbërëk ndax fiir. Loolu suñ mbokk soxna yi fiir yi ñoo koy def. Waaye njibar danañ koy suñ mbokk góor ñi, mooy ku fiir ba takk xala borom këram, su ñëwee ci moom dana man dara, waaye bu demee ci beneen soxna sax day delloo rek, du man dara. Loolu njibar moo koy def. Am na njibar goo xam ne nag buñ ko defee borom kër gi, bu ñëwee ci aaw bi day nelaw, buy tëdd rek di nelaw, waaye bu demee ci ñaare ba day yeewu. Njibar moo koy def, nga xam ne nelaw lay def, du ko amal njëriñ. Mbokk yi, lu doy war la. Am na nag bi gën a yées mooy da ko maanaam du man dara ci kenn. Kon li muy yàq ci société bi bari na, bari na, bari goo xam ne bu ñu ko toppee mën naa jéggi dayoo. Waaye njibar mën naa tax nit ki du ëmb, fu mu ëmbee avorté, lu mat a moytu la. Waaye njibar mën naa tax ay nit noonoo bañante. Waaye njibar mën naa tax nit ki du am jàmm ci fu mu toll, ci problème ci lay dëkk. Kon mbokk yi, nanu ko moytu te xamal ko njaboot gi, te xam ne lu xaraam la, lu bon la. Bu kenn dara jaral ngay jóg dem ci ab sëriñ di ñaan ngir loolu la doomu aadama, ëpp naa def mbokk yi, lu xaraam la. Ndax ku ko def lay lu saaxir jooju doo texe te doo mucc àdduna, doo mucc alaaxira, te lu la may bu ëllëgee dal la ko xañ. Nit dana njibar ba ak njabootu jàmbur du ñu tekki, loolu da koy def. Nit mën naa njibar nit mu jóg accident faatu, ila axiri, ila axiri. Kon ku ko def, Yàlla day gis na lépp, waaye mbindeef yi xamuñu, waaye Yàlla xam na, xam nga yow. Kon lu mat a moytu la, ndax bisa ngi ñëw ci kanam boo xam ne suñ borom dana gaaral mbooleem loo defoon, dañ la ko gaaral. Kon mat naa bàyyi xel baax a baax. Moo tax sëñ bi doon ñaan: wa kun muisan lana min charri si hasadin maa charri fammi wa charri ayni yallaahu wa charri sixri. Dégg nga ko? Kon suñ borom, Sëñ Tuubaa mi ngi ñaan. Kon su amoon du ko ñaan. Yow suñ borom, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ay.
Ayu aji iñaan. Waaye maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu gémmiñ gu aay. Waaye maa ngi lay ñaan nga musal ma ci bët bu aay. Waaye maa ngi lay ñaan nga musal ma ci njibar. Njibar ay façon la. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon thème boobu foofu lañ ci yem. Ñu ñëw indi beneen tom bi ci des, muy azina, muy njaalo. Yàqu-yàqu ñaareel bi nga xam ne tasaaroo na ci jamono ji muy azina, njaalo. Te suñ Borom waxoon nañu: "Wala taqrabu zina innahu kaana fahishan wa sa'a sabila." Bu leen jege njaalo. Mbokk yi, xool leen jamono ji ni mu tasaaroo moom njaalo, ba nit ñi defe nañ du dara. Nga ciy dégg loo xam ne yow sax da nga yéemu. Te bu ñu xamoon njaaloo li muy jëriñ mooy ki koy def dutu sàmm moom njaaloo. Njaaloo ki koy def day tax di am mbañum rus. Njaalo ku koy def dutu am kersa. Njaalo ku koy def dutu am leeru kanam. Njaalo ku koy def kanamam dafay ñuul. Njaalo ku koy def xolam dafay tilim, dafay am ak lëndëm, dombu leer. Kon njaaloo, Yàlla ci Yàlla musal, lu bon a bon la. Yasabu xurmatul faa'iluhu wa wajaba fajir wa fasiq wal xaaiz. Ki koy def day mujj ab kàccoor lay doon, ab faajar lay doon. Njaaloo ku koy def faasiq lay mujj doon. Waaye njaaloo ku koy def ab xaa'in lay doon, aji warkat lay doon. Kon jamono ji ñuy gis nag loo xam ne xel mësu koo mën a nangu. Jamono ji gannaaw rek ñoo ngi dégg koo xam ne doomam ji nga xam ne moom la jur, moom la ko doon defal. Bi ko siis bi jàppee di yóbbu ko tribunal di ko attee, lan la ko wax mooy: "Sama soxna moo may aaye boppam may tëdd sama doom." Mbokk yi, xoolal ma ji jikko ñaaw gi nga xam ne del na ba ci bàyyi ma, bàyyi ma ci boppam, xamul doom, xamul ndey. Buñ demee ba ci jamono nga ne ab jullit la, yemoo ci njaalo, waaye dem ba koy def ak sa doom. Mbokk yi, googu yàqute lu mat a waxtaane la, lu mat a xam la. Kon ñu xam ne njaaloo bari na bari goo xam ne tasaaroo na. Ñenn ñi dañuy dem ba di ko def ci seeni mbokk, wala ñu koy def ci seeni soxnay mag wala rak. Kon lu xaram la, mbokk yi, ndax suñu Borom wax ne: "Wala yaznuuna wa man yafal dhalika yalqa athaman yudaa'if lahu athaban yawma alqiyama wa yaxlu fiha muhanan." Bu leen njaaloo, ndax ku ko def def na lu bon, lu ñaaw, te dees na ko mbugal mbugal mu doy di, te danañ ko béyal ci sawara. Mbokk yi, Yonente bi sala wax na: "Iza zana rajulu xaraja minhu iman." Nee na nit ki saa su njaaloo ak ngëmam Yàlla dem na, ak ngëmam Yàlla dem na, muy góor muy jigéen nag. Mu wax ne nag: "Wala yazni azani xiina yazni wa huwa muminun." Nee na amul kenn kuy njaaloo te wax bi muy njaaloo ab gëm la, ab yéefar la booba, ab yéefar la. Moo tax suñ Borom wax aaye ko lool. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ab julit bu waxee ashhadu an la ilaha illallah, wax ashhadu anna Muhammad rasulullah, nee na deretam ak alalam boo ko kenn laalati. Waaye ba mu des ñii nag, njaalokat bii ak ki rey nit, nee na kooko dagan na fu ñu ko fekk nañ ko rey, waaye mook reykat ne bi ñooyam. Daa waxoon na: asayibu azani wa nafsu bi nafsi wa taariku li diini al mufaariqu li jamaa. Nee na ñett ñii day dagan na ñu rey leen. Mooy mag mi nga xam ne dafa bijaaw wëlbatiku, wëlbatiku di njaaloo. Mooy mag mi bijaaw wëlbatiku di njaaloo, kooku nee na dañ ko war a rey. Te mu bara léegi si jamono ji kilifa yu bari ngay gis ñoo xam ne dañuy dem ci soxna jàmbur, mu doon yàqu-yàqu boo xam ne lu mat waxtaan la. Ba ca tege mooy rey, rey gu bari gi. Sénégal li ñu fay rey ci doomu aadama fi mu toll dafa mel ne ay xar, waxtu wu nekk ñi ngi rey di banaliser. Te am nafs bi nafs la ñu Alxuraan wax. Yonente ne kon ko rey nit nañ ko rey. Beneen bi ci des mooy ki nga xam ne ab jullit la, bàyyi mbooloo mi mu àndaloon, bàyyi diine ànd ak ñeneen ngir loola, nee na kooku dañ ko war rey. Kon kenn du taqali ko ak mbooloo. Ba ca tege mooy yawmal xiyaam Yàlla du xool ñett ñi, mooy cheikhu zani wa maliku kadab wa ailu mustakbar la yansullahu yawmal qiyaama bi rahma. Mooy mag mi dem di njaaloo, nee na suñu Borom du ko xool yawmal xiyaam. Ki nga xam ne kilifa la ba pare du wax dëgg, kilifa la ba pare du wax dëgg, di fen, nee na kooku Yàlla du ko xool yawmal xiyaam. Ka ca tege mooy ki nga xam ne dafay wax ne man ci yax bu rëy laa bokk ci famille, ba pare di rëy rëylu.
Kooku nee na yawmal qiyaama suñu borom du xool ñett ñi. Kon mbokk yi, fi ñu koy tëje mooy yii ma wax, kenn ku nekk na ko xool ci boppam. Waaye nag nit ñi de xamuñu ko, waaye yawma isin tu'raduuna laa taxfa minkum xaa'ifa, lu mat a bàyyi xel la. Wa inna alaykum la xaafisina kiraman katibina ya'lamuuna ma taf'aluun. Na ngeen xam ne yawmal qiyaama suñu borom nee na lu leen neex def leen, sàcc leen, njaalo leen, rey leen, wor leen, def leen lu leen neex. Waaye bisa ngi ñëw boo xam ne kenn ku nekk lam jëfoon danañ ko gaaral ci kanam nit ak jinne, ñépp teg ci bët, te danaa la ko fay su boobaa. Yawma tu'raduuna, lu mat a bàyyi xel mbokk na. Waaye mu ne bàyyi leen, wa inna alaykum la xaafisin, kenn ku nekk am na ñaari malaaka yu ne ci wetam, muy atid ak raqib, kiraaman kaatibiina. Ñoom nag ya'lamuuna ma taf'aluun, li ngeen di def xam nañ ko. Kon lu ngeen nëbbu, suñ borom xam na ko. Suñ borom kenn mënut a nëbbu ci moom dara. Kon mbokk yi, nañu farlu ci loolu. Xëy na waxtu wi jeex na, waaye fi ñu koy tëjee rek mooy ci borom jataay bi. Xëy na liñ la joxoon waxuñu ko, waaye xëy na temps bi ak kilifa yi moo tax ba tax na danañ ko tënk. Waaye ñu xam ne Serigne Issa ku noon dund sariya la. Moom Serigne Issa ku amoon jikko ju rafet la. Kon suñ ko wootelee bis, damaa jàpp ne la ci ëpp njariñ mooy waxtaane wu lay jariñ, moo ëpp njariñ lu gannaaw alxuraan ji, waaye leneen amu ci njariñ, ndax dafa ñëwoon ngir defare. Kon buñ ko wootelee bis nag, damaa jàpp ne lu ñu yàkkamti yàkkamti ak lu wax ji bari bari, la ca gën mooy ñu waxtaane lu ñuy jariñ ëllëg, ngir bu ëllëgee bu ñu gisee sunu sëriñ, Sëriñ Issa, du ñu rus, du ñu sëgg. Waaye dana gàccewu ëllëg nga taseeg sa kilifa, mu ne la la nga def, la nga def, la nga def, dina ramm. Mbokk yi, loolu gàcce la. Moom nag Sëriñ Issa nekkoon na koo xam ne dafa boole woon sharia ak xaqiqa. Mooy lii ma doon wax, mooy gis nga am na ci taalibe yi ci jamonoom, lii ma doon wax, ku wàcc yoon, koo xam ne dafa def lu wàcc yoon nii. Waaye Sëñ Issa lan la wax? Def na nañ ko indi, def ko li yoon def, li yoon teg. Kon gis ngeen ko, ku mas a njaaloo dañ lay duma. Sëñ Issa noonu loon def. Bu dee ko sangewu dañ koy rey. Kon def na ko ci jamonoom, ñu xam ne dafa wàcc dem ànd ak koo xam ne lewu ko, mais dañ ko duma. Moom Sëñ Issa, moom Sëñ Issa Diène, ku naan dund sariya la, mbokk yi la. Daana wax ne gaalug maam Cheikh Ibra Fall day, nee na gëléem gu dee xaj na ca, mën na ko yóbbu, mën na ko. Waaye man Sëñ Issa, sama gaal jinax ju dee sax attanu ko. Mooy du ma baale dara ci bakkaar. Kuy ànd ak man du ma la baal dara ci bakkaar. Mbokk yi, mbokk yi, nañ xool nag nga ne Sëñ Issa laa yaakaar, wëlbati ko, lu la neex def, lu la neex wax, lu la neex jëf, ñu waxee nga ne est-ce que Sëñ Issa, Sëñ Issa nee na jotuma yow dara, te dana ko wax ci kanam incha Allah. Ndax sariya rek la doon jëfee njëkk mu ñëw ci Sëñ Tuubaa, ñëw ci Sëñ Tuubaa ngir mu defaral ko jikkoom, defaral ko melokaan bay mën a defare, muy defare. Mas naa dajale taalibe yi ca këram ga, ne leen na ngeen jaamu Yàlla tey sax ci ak njub, bu ngeen ma gisee ak bu ngeen ma gisul. Mbokk yi, déggal ma wax bu tënk boobu, te boo ko soxlaa woon lu yaatu de, mooy na ngeen jaamu Yàlla te sax ci ak njub, bu ngeen ma gisee ak bu ngeen ma gisut. Mbokk yi, xoolal ma léegi jamono, ndax loolu, ndax ñi ngi jëfandikoo ndigalu Sëñ Issa lii? Kon da nga naan kalla. Daa di wax ne dëkk yi nga xam ne moom la sanc, da daan wax naan ku mën a la bàyyi li fi tere yi suñ borom di tere, nee na na nga bàyyi sama dëkk bi te abal ba man Cheikh Issa. Kon képp koo xam ne mënoo bàyyi li may tere, te mooy li may tere mooy li sharia ay tere, nee na bàyyi sama dëkk, génn dem faneen te bàyyi sama dëkk. Kon Sëñ Issa foofu la nekkoon, ci loolu la nekkoon, yor jikko ju rafet joo xam ne ñëm jamonontoon muy waa kër Maam Cheikh Ibra Fall, nga xam ne ñoom ñaar ci laa koy tëjee, nañ meloon ci jikko ju rafet, ndax bokkoon nañ ci ñi gën a rafet jikko ci aw doxalin ci ñoom ñaar. Ndax Sëñ Issa bi mu ñëwee ci sëriñ bi, sëriñ bi da ko waxoon ne ko kan nga gën a jege ci fere yi? Mu ne ko Maam Cheikh Ibra Fall ak sëñ Massamba Diop Samb. Mu ne ko demal di ngay def ni ñuy def. Waaye bi mu demee dafa jël Maam Cheikh Ibra Fall muy jëwriñam, muy magam. Lu mu daan wax mooy Maam Cheikh Ibra Fall sa mag ju baax ji, nga xam ne lu mu mas a rey day jël Fall rek yóbbu ko. Waaye jikko ju rafet ji ma ko bëgg a tëjee rek mooy laa bëgg a wax ci ñoom ñaar seen diggante. Maam Cheikh Ibra Fall Benn bis dafa jël soxnaam si nga xam ne mooy soxna Faati Fall Wade Wele, mooy soxnaam si nga xam ne moo ca gën. Mu woo soxna si ba mu ñëw, mu ne ko: "Gërëm naa la de, Yàlla gërëm na la, yonte gërëm na la. Dama laa bëgg nag yeewi, jox la sama rakk ju baax ji muy sëñ Issa Diène, mu yor la, nga liggéeyal ko ba am ngërëm ni nga may amee ngërëm nga amee ko ci moom." Mbokk yi, xoolaleen ma jooj jëf. Maam Cheikh Ibra Fall daal di jël soxna Fatou Wade Wele, yeewi ko, jox ko sëñ Issa muy di soxnaam, mu nekk ak moom ba am ca ak njaboot, muy soxna Aminta Jenn ak soxna Busa Jenn. Mbokk yi, nañ laaj ñii ndax kenn ngay gis mu yor soxnaam si gën a baax ci ay soxnaam, soxna si gën a baax ci ay soxnaam, mu jël ko yëpp ne dama lay yeewi jox la sama xarit bi ndax nga am ngërëmam. Mbokk yi, jikko ju rafet mi ngi noonu. Waaye yemu ca, dafa jëlaat soxna Aminta Lo muy soxnaam, mu yeewi ko, jël ko joxaat ko kii nga xam ne mooy sëñ Issa. Mbokk yi, jikko ju baax ngi noonu, jikko ju rafet woowu. Ñooñu duñ def lu dul noonu. Ki mën a jël sa soxna yeewi ko, jox ko sab xarit, jox ko sa mbokkum taalibe ngir yéene ko lu baax, kooko yaakaar naa def lu dul noonu. Kon mbokk yi, roykaay ñi ngi noonu, ñoo ñooy moo tax it sëñ Issa def ci lu yéeme, moom it jëlu njabootam dox maam Cheikh Ibra Fall. Te Sëriñ Tuubaa moo ko njëkk a def, moo woo maam Cheikh Ibra Fall, daan na ko: "Damaa bëgg a jël soxna Sooda Fall mii jox ko sëñ Baara Jenn." Maam Cheikh na ko: "Day loo ma soxna da neex na, waaye lii de moo ma dàqal loolu day. Soo ko defee Mbakke, am nga lu ma gën la, ndax sëñ Issa day doomam jël sama doom, loolu ma neex la." Sëriñ Tuubaa na ko: "Waaw, baax na." Mu daal di woo sëñ Issa, daan na ko: "Damaa bëgg a jël sëñ Baara mii ma jox ko soxna Sooda." Mu ne ko.
Xam naa sëñ Saaliwu ndigal danoo dab fi nga toll ñor nanu te du dagg. Sëriñ Moussa mii dafa wax ni ibnu Cheikh Mouhamadul Bachiru Jenn nga xam ne doon sunu magum taalibe, bokk ak nun ci réew mi képp, sañ nañ cee jox ndigal. Kon bu fi nekkee ak nun doon doomi sëñ Bachiru Jenn di taxawee bis bii, mbokk yu baax yi di ko fekk, dafa joxe ndigal ni képp koo xam ne bisub Cheikh Issa bi moo la tax a jóg, bëgg na nga fekk ko fii ci biir baas bi. Képp koo xam ne taalibeem jenn nga nag, moom ndigal nga am ci nga toog fii ba jataay bi jeex. Sëñ Abdou Salaam mi nga xam ne moom la sëñ bi yabal mi ngi nii toog ci kanamam. Taalibe boo xam ne joxu goo ko woon loxo, nga yegg si xam ne boo tegee sa loxo ci loxoom, ci loxoom Cheikh Abdou Latif nga ko teg. Kon nu bàyyi sëñ Saliou Ndiaye mu yeggale lim doon wax. Na ñépp ñëw la ma wax, na ñépp ñëw. Damay dem ca biti sax soññe ci. Kon na ñépp teew si. Bu ko defee nag da ngeen di teewlu nag, ndax Saliou mi li muy def ku ko teewlu la bëgg, te ku ko teewlu da nga ci jariñu. Bisimilah. Jéggalu nag.
Ok, jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi jéggalu, xam naa ñoo ngi tëj sax. Li ma doon wax rek mooy ci jikko yu rafet yooyu ci diggante maam Cheikh Ibra Fall ak sëñ Issa Diène laa bëgg a jeexale rek. Te loolu Serigne Touba moo ci njëkk a indi joxoñ, ndax bi mu wooyee maam Cheikh Ibra Fall ne ko dama bëgg a jël soxna Sooda mii ñu jox ko sëñ Baara Diène, daal di woo sëñ Issa ne ko dama bëgg sëñ Baara Diène mi jox ko sëñ Issa. Ñoom ñaar ñëpp ñu rafetlu ko. Dégg ngeen mu saawir mooy jikko ju rafet, mooy diisoo. Moo ne sëñ Touba day mooy seen sëriñ, mën na bañ a diisoo, mu saawara mën na ko jël def ko, waaye li muy jàngale mooy ndekete kilifa dafay diisoo. Loolu dafa bokk ci jikko yu rafet yi nga xam ne dañ koy jànge ci sëriñ Touba ak sëñ Issa ak maam Cheikh Ibra Fall. Ñu rafetlu ko ñoom ñaar, ñu bàyyi ba mu am 6 weer, ñu daal di defar jël soxna Sooda Fall jox ko sëñ Bara Diène, mu doon doxalin wu rafet. Waaye ñu dem ba ca kanam, kii nga xam ne mooy sëñ Issa yi moom it bëgg a fay bor ba, daal di jël soxna Bindu Jenn mi nga xam ne mooy doomam, mu jox ko Cheikh Moustapha mi nga xam ne mooy doon xalifa maam Cheikh Ibra Fall, jox ko muy soxnaam. Waaye doyu ca, mu jël jeneen doomam ju jox soxna Oumy Jenn, daal di koy jox kii nga xam ne mooy sëñ Mor Talla Fall mi nga xam ne mooy rakku sa Cheikh Moustapha Fall. Mbokk yi, xoolal ma yii jikko yu rafet, ndax yéen a gis léegi jamono ji ci ñaari xarit kenn kuy jël rak doomam wala rakkam di koy joxe am mbokkam, gisatu leen ko mbokk yi. Kon jikko yu rafet yooyu, valeur yooyu, ñu ngi koy ñàkk fi ñu toll. Te jël sa doom jox ko sa xarit, sa doomu xarit, loolu ñoom noonu lañ doon doxale ngir ñu suuxat mbokk gi, ngir jikko yu rafet yi nekkoon ci ñoom, loolu lañ doon xool. Waaye soxna Kana Jenn ba tey di doomu sëñ Bara Jenn, dañ ko jox kii nga xam ne mooy sëñ Cheikh Fall Baye góor mi nga xam ne mooy sunu wasila. Waaye jël soxna Oumy Jenn ba tey jox ko moom mi nga xam ne mooy doomu sëñ Bara Jenn, dañ jox ko sëñ Modou Aminta Fall.
Mbokk yi, ñii ñooy roykaay yi, ndax li ñuy def jikko ju rafet lañ ci bëgg, bëgg njaboot gi baax, loolu lañ ci jublu woon ñoom. Waaye xool leen njaboot ga ca génne tey jii, xoolal ma sëñ naar na mel, bokk ci ñaari wàll yi ak ñam yilif ak ñeneen ak ñeneen. Kon li ma bëgg wax mooy, fi ma koy tëjee mooy ndekete yàqu-yàqu yi jikko yi ma doon wax, lan moo koy defar? Mooy nga tànn soxna su baax, su am diine, borom kër gi xam diine tey jëfe diine, amuk taalibe. Bu ñu leen boolee njaboot googee bu ca juddoo, njaboot gu baax rek lay mën a doon. Ba ca tege mooy li saafara loolu mooy ñu jàngal xale yi diine. Nan jàngal xale yi diine, mbokk yi. Gis ngeen tubaab bi baax na lool, waaye amulu njariñ fañ jëm. Kon nañ yóbbu xale yi ci daara yi, jàngal leen alxuraan. Sëñ Isa musa am daara, musa am daara jum sëñtul alxuraan, jàngal alxuraan. Dëkk bu mas a sanc teg na fa sëriñub daara buy jàngal alxuraan. Ñun nag dañoo ne ci réew mi, suñuy doom ñu bàyyi leen ci réew mi, nanguñ leen a yóbbu ñu jàng, kenn tarbiyewu leen, kenn tasfiyewu leen, kenn taraxiwu leen. Su boobaa jikko ju rafet dafa mën a am, mbokk yi. Kon solution mooy nan jël xale yi yóbbu leen jàng diine. Kër sëñ Tuubaa yi ñu ngi jàngale diine, waaye dafa doyut. Nan jël njaboot gi fayal leen daara internat, ñu dem jàng ji, yar leen ci taalibe. Bu ñëwee doon dongab taalibe, donga boo xam ne day defar kër gi. Ndax kenn ku nekk war nga am doom joo xam ne bu ëllëgee dana mën a siggil sëñ Isa ca fa mu nekk ca borom may ak i daraja. Waaye am doom joo xam ne nag bu ëllëgee day layoog sëñ Isa, loolu responsable loo xam ne ci waajur ya. Kon masul bi ci njaboot gi weesu lu du borom kër yi. Borom kër yi nañ jàngal seen doom yi diine, nañ leen jàngal. Ab jullit day jàng alxuraan, ab jullit day jàng diine. Ba ca tegee mooy kenn yóbbutu sa doom ci daara ñu tarbiye ko. Mag ñi dañ lay jàngal, yóbbu la ñu tarbiye la, defar la, amatut. Kon yàq-yàq bi li koy defar mooy jàng diine, ñuy tarbiye leen. Lii rek mooy solution bi, waaye bu dul loolu kenn mënu cee def. Moo tax na kon nag bu loolu amee nag, ñu ñaan suñu borom rek mu defal ñu jikkoy rafet te sàmm ñu, aar ñu. Kon ci ñaan laa koy daje rek: wa hab lana makaarimal axlaaq ma'a tahabu bila shiqaaq, waj'al saxirana yuwaqir kabir, waj'al kabirana yu'alal saxir, waj'al qulubana ala tawadudi bila tadasuin wala taxasudi wala taxaasumin wala tadaburi wala tabaxudi wala tanafuri, xatta nasira muslimina xaasiina muminina muxlisina salihin. Kon Sëriñ Tuubaa ñaan na, jàngale na, yar na. Kon lan moo ci des? Mooy nañ gàttanu ñaan gi nag, ndax bu ne yow suñ borom nag ñu may jikko yu rafet ba du nekk bañ nekk ñu bëggante, duñu xëccoo, duñ ŋaayoo. Waaye ñoo ngi lay ñaan ndaw ñi nañ wormaal mag ñi, waaye mag ñi nañ yërëm ndaw ñi. Yàlla nga def nag, ñaan na nga def suñu xol yi mu nekk soppante. Mbokk yi, ab jullit jikko ji gën ci moom muy sopp ab mbokkum jullitam bila tanaasuin. Waaye xëccoo, bañ ki parparloo jëm kee, loolu mbokk yi bokk na ci li gën a yàq. Yàq na daayira yi, yàq na kër sëriñ si, yàq na njaboot gi, yàq na wujj yi, muy parparloo, mbokk yi, tanaasu. Kon Sëriñ Tuubaa ñaan na ko. Man ndax ñaan gi day naan amin rek? Déedéet, dañ koy gàttandu. Waj'al qulubana ala tawadudi bila tanaasuin wala taxaasud. Bu ñu xëccoo, buñ ŋaayoo, buñ bañante. Kon nañu roy mag ñi ci jikko yooyu, ndax wala taxaasumin wala tadaburi wala tabaaxudin wala tanafur. Jikko yi sëriñ bi ñaan na ko, waaye nag dañ ci dox jëm. Kon nag wa bi kitaabati rabbi rabbi kullu mutaalian li wajhi rabbi wa bi kalaami wa bi ishaari ihdil muridi yaddu bu inaara. Kon loola nag ak ñaan la, waaye lañ koy gàttandoo mooy jaar ci yoon yi, mooy jàng diine, yaroo, roy suñ sëriñ si, naan amin, jàng xasida yi. Suñ ko defee suñu borom mën nañoo jubal. Kon ñoo ngi jéggalu baax, di ziare baax a baax, di delloo ndokkeel mbokk yi nga xam ne xëy na dañoo tànn nañu waxtaan leen te matuñu ko, bokk ci kër gi def taalibe. Kon nag la ñu Sëriñ Tuubaa waxoon rek mooy bu kenn sàkku ci yow dara te defuloo ko, loolu moo ñu indi ñu bokk yéen jataay bi, ndax dañoo bokk ci kër gi, bokk yéen liggéey bi. Kon nag ñoo ngi ciy jéggalu borom xam-xam yi, lu ci jóg na ci ñun la. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.